Pare ci histoire Sénégal dafa am lu fi am loo xam ne mësta am. Koo xamante ni heure bu génnee wax balaa ngoon a jot nit génn ne lii mu wax du dëgg.
Tey dañuy ñëwaat ak yéen ci benn vidéo Assane Diouf. Kenn ku ne xam na ne Assane Diouf bàyyiwut di attaqué ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko te du ko mas a bàyyi. Ginnaaw démb bi nga xamee ni Bougane génn na, tey nag dañ leen di indil ki nga xamante ne ni moo di Assane Diouf. Di leen wax bu leen fàtte abonné su like, partager vidéo bi bu baax a baax. Su like yi day tax vidéo bi ñu gën ko mën a yóbbu.
Médiatique bi parce que xam nga manipulation dafa bari. Manipulation dafa commencé nekk maanaam këru diine fii Sénégal. Fen dafa commencé nekk këru diine fii Sénégal. Te ñun ñi nga xamante ni suñu maam yi ku mel ne Serigne Touba, maam Alaaji Malick, maam Limaamu Laay, maam Baay, jàngu bi, maam Bou Kounta Ndiassane, dañ fay jaar jàngal ñu alxuraan, tariloo ñu, jàngal ñu naka la ñuy waxe dëgg, jàngal ñu lan la dëgg di jariñ am réew. Ñoom ñu sax ci dëgg, yar ñu ci dëgg, yar ci suñuy waajur ba ñu egsi fii ñu egsi tey. Am nit yoo xamante ni dañoo fen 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 ba maara day taali, ba nguur tege ci seen loxo, ñu defe ne dañoo war a continuer di fen askan bi. Léegi ñi nga xamante ni ñoo daan défendre dëgg, ñi nga xamante ni sax dañ doon wax ne ñoom dañuy défendre dëgg, fekk défendre ñu dëgg, ay position ak ay opportunité, ay bon essence ak salaire lañ doon défendre. Ñooñu ñëpp daw demee côté boobu, maanaam ci diiney fen, sosol ay gor, tilimal leen, ñu dem far foofu. Ñi nga xamante nii nag ñoom dañoo gëm ne kilifa yooyu fi jaar liñ ñu liggéeyal du sos ak fen ak tilimal sa askan pour rek mën a dundal yow sa yoon wala samp li nga bëgg a samp, xam nga, ci jaay doole. Ba ñu egsi fii ñu egsi tey, nga xam ne maanaam boo génnee di xeex dëgg sax dañu naan daa am luñ ko jox, dañu naan dañ koo jënd. Li may def nii rek leeral kese la, parce que man maay grand frère Ndongo Lo Assane Diouf, te suñu papa Ndongo Lo, xam nga, papaam Baye Mbagnick Niang daf ne woon leeral setal sa der la. Te man Assane Diouf ak combat bii ma nekkee Sénégal, bu fekkee ne nit dafa yaakaar ne man combat bi dafa am lenn lu ma ci wut lu dul jaamu Yàlla, comme ni may taxawee ne Serigne Bamba laa gëm, mu wanoon njabootam yépp ginnaaw, xolal dem jaamu ji Yàlla pour dimbali askanam. Wallahi loolu moo ma dugal ci xeex bi, parce que nit ku nekk da ngaa war a roy ci ki ngay waate wala ki nga gëm wala ki nga dénk sa bopp. Ba fii ñu toll nii, bu ay nit taxawee naan Assane Diouf waa APR dañ koo jox dara, Assane Diouf Macky Sall da koo jënd, Assane Diouf nangam, mooy amuleen projet. Vous n'avez pas de projet. Parce que man bu ma Yàlla dimbalee ma topp ci projet ba dajale maanaam 4000 doomu aadama ñu toog waxtaan ba tënk projet bi. Defe naa bu ñu demee ba présenter projet bi, les 4 millions de Sénégalais doivent avoir du travail. Ñëpp a war a xëy rek dem liggéeyi ci projet boobu. Mais loolu yëpp amul, parce que lépp tariixa, fen, sos, kàcc, toroxal ay gor. Ba pare ci histoire Sénégal dafa am lu fi am loo xam ne mësta am. Koo xamante ni heure bu génnee wax balaa ngoon a jot nit génn ne lii mu wax du dëgg, ay fen la. Te après ki wax ne lii du dëgg ay fen la, moom mooy mujj am ndam. Loolu mooy sama problème. Parce que week-end bi passé, Cheikh Yérim Seck dafa toog leeral lu bari. Après am ñoo xamante ni da leen a jaral sax ñuy wër numéro pour dugal ko ci groupe pour xorom ko. Mais ci diggante bi taluñu ko, parce que fen bu nit boo jiitalee nit muy fen ba fen yi leer, après yow di nga tal leneen, dootoo am argument, saaga rek moo lay dese. Moo tax ñu toog di saaga Assane Diouf, ay dangaa ñàkk jom, xanaa dangaa fàtte ne Macky Sall moo la refoulé, xanaa nangam. Man xoolal intérêt Sénégal moom laa jiital ci lii ñëw suñu kanam Ba lépp lu ma nit mës a def sax duma ko gis, lu bon lu ma nit mës a def duma ko gis, parce que intérêt Sénégal moo indi loolu yépp. Bu ma Macky Sall toroxalee, refoulé ma, intérêt Sénégal moo taxoon. Bu ma Macky Sall tëjee kaso, intérêt Sénégal moo taxoon. Tey intérêt Sénégal moo ñëwaat ba man Assane Diouf ma am audience, am audience tamit. Xoolal, toog jàkkaarloog sama caméra, xam nga, osé ne ko Macky kaay wuyu ñu, parce que dañoo soxla ndimbal ak démocratie. Parce que liñ doon xeex démb bu bëggee continuer di sax ci réew mi, non, ñi doon xeex démb te dëgg rek tax leen di xeex, dañuy taxaw xeex loolu. Te loolu moo xew fi mu toll nii. Bu ñu demee ba ay DG di tëkku Macky Sall naan bu fi ñëwee dina xam, mel ne ñoom ñooy justice. Bu ñu demee ba ay ministre du transport di tëkku Macky Sall naan bu fi ñëwee dina xam ba xam fan la ñuy campagne, dinañ taxawal au cours. Kon ñun ñi nga xamante ni dëgg moo ñu taxoon di xeex, dañuy génn xeex. Xam nga, te leeral yi day continuer di sax, parce que xam naa ne ñu bari xamuñu lu xew, mais déglu leen, déglu leen.
Démenti formel de l'ex-président Macky Sall contre les propos du Premier ministre du Sénégal, Ousmane Sonko. Je regrette les propos du Premier ministre qui sont totalement faux et qui ont conduit à une dégradation de la note du Sénégal. Macky Sall dément les propos de Sonko dans une interview accordée à Bloomberg TV à Londres. L'ex-chef de l'État dit avoir quitté un pays où les indicateurs étaient au vert. Il ne faut pas se mettre dans la tête que l'on peut se développer sans dette, a martelé Macky Sall. Pour lui, il ne faut pas confondre emprunter pour financer le développement et parler de surendettement. Au chapitre politique, Macky Sall dit avoir accepté de renforcer l'opposition pour éviter une majorité toute puissante qui pourrait être tentée de mener le pays sur une voie mauvaise.
Merci beaucoup. Man Assane Diouf du ma fekkee mukk ilaa yow mi diini ci am làmmiñ, am bët, am ay nopp, yor ay tànk, Yàlla may ma kàttan, xoolal, ma mën a xeex comme ñi ma leen xeexale ñoom, njëkk a tuur sama deret, même bu ngeen ma dee saaga ndey, ah, may seetaan Sénégal ay nit di ko suuxal ci ay kàcc. Non, jamais, jamais de la vie. Saaga leen, da ngeen di gën a tasaaroo, parce que dañ leen di gën a jéppi, parce que fen du dëkk, fen kenn munu cee dëkk. Te boo xasee ba fen benn yoon, suma papa moo ma ko mës a wax ne ma: Assane, boo xasee ba fen benn yoon, fenkat ngay doon ilaa yow mi diini, ndax fen wa nga fenoon, ka nga ko fenal, bis bu ngeen dajee di nga ko jéem a jubbanti, di ko gën a defar. Xam nga li ma la wax, mu gën lay def fenkat. Moo tax Sénégal, Sénégal, man campagne ma de. Xam naa nag ñi ngi naan Assane Diouf Barthélemy Dias la àndal, lii nangam nangam. Man Barthélemy Dias gaynde la, liggéeykat la, ku ñeme dëgg la, fu ko dëgg fekk bu dee desee kese day dee, ma ànd ak moom. Anta Babacar Ngom, c'est un opérateur économique, investir ci dëkk bi, yor lu dul jeex, mën a toog croiser le bras, mu xar tànk tubayam. Bougane Gueye Dany, c'est un opérateur économique, xoolal, yor lu dul jeex, mën a tëdd ay clim di ko upp comme ñeneen ñi, jàpp njaamuram, mu xar tànk tubayam ndax danger bi jub Sénégal. Thierno Bocoum, même chose. Pape Djibril Fall, même chose. Ba ci Déthié Fall mi nga xamante ni amul lu mu ñàkkul ci xeex bi, terewul dafa ñëw ànd ak ñun. Comprendre nga li ma bëgg a wax? Est-ce que yaa ngi may dégg, Sénégal? Est-ce que yaa ngi dégg Assane Diouf? Loolu mooy sama xeex. Ñu dolli ci Khalifa Ababacar Sall, dolli ci Serigne Mouhamadou Moustapha Sy. Pire pire la ñu wax, ki nga xamante ni dans les années 80 baayam Cheikh Tidiane nekk multimilliardaire Sénégal, mu mënoon a taxawee neneen, muy xeex di xeex di xeex di xeex ba tey ji, ba ndam lii ay nit dafa ne ñoom ñoo ko may seen bopp, mu joxe ci cër bu mat sëkk, te ma xam ko, fekke ko. Dëgg la Yàlla bëgg, dëgg mooy dox, dëgg mooy continuer. Faalewuma seeni saaga, parce que man Yàlla laa gëm.
Gëwma pouvoir, gëwma alal, gëwma lu nit di joxe. Li yàllay joxe rek moo ma intéressé, te Yàlla suñu borom moo ma fi téye ba tey jii. Kon deewoon naa 2017. Moo tax ngëm-ngëm dafa am solo ci doomu aadama, te booy gëm, gëmal sa borom. Man gëwma ku mu sell mi, gëwma ku mu àndal, gëwma Sonkooy Joomaay, Joomaayay Sonko, gëwma leneen lu dul suñu borom. Parce que nit boo defee ne yow sa dund doomu aadama moo la koy defaral, torox nga, sa askan torox nga. Nit ku nekk dundam moom moo ciy taxaw ci fulla ak ci fayda. Loolu la Assane Diouf di def pour Sénégal jëm kanam, ngir Yàlla war a suuli sama askan, ngir Yàlla war a suuli sama askan, ngir Yàlla war a suuli. Man maa woote, voté kaddu, voté leen kaddu, parce que nit day am kaddu.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ne moo di Assane Diouf ci wax ji nga xamante ne nii wax na ko ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, na woon fa woon rek la delluwaat, muy attaqué ki nga xamante ne nii moo di président Ousmane Sonko, ndax moom mayu ko dara. Ndax Assane Diouf nag moom li muy dëggal boppam mooy ñoom ñoo faloon ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko te ñoom ñoo koy folliwaat. Dama jàpp ni nag fal Ousmane Sonko matul 6 mois nga ne da nga koy folliwaat, loolu dafa nekk loo xam ni yenuwut maanaa. Te nag ki nga xam ne moo di Assane Diouf bokk na ci li nga xam ne moom la bëgg muy folli ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Lan moo tax kii di Assane Diouf bëgg a folli ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko ak lan la Assane Diouf, lan la ko président Ousmane Sonko def, dinañ ci xam dara. L'essentiel, Assane Diouf mosut a gëm ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, ndax kii di Assane Diouf bu leen fàtte mukk ni kii di Macky Sall la àndaloon, te ki nga xamante ne nii moo di maître Ablaye Wade la àndaloon. Tey jii nag, tey jii di xeex ki nga xam ne moo di Macky Sall, tey jii nag mi ngi ànd ak kii nga xamante ne nii moo di Macky Sall ak coalition bi nga xam ne ci la ànd ba naan Macky ñëwal, boo ñëwul sauvé li nga xam ne moo di Sénégal. Dem ba Assane Diouf di woo ki nga xam ne moo di Macky Sall pour mu sauvé kii di Sénégal. Kii nga xamante ne nii nag moo di Bougane Gueye Dany moom génn na démb wax lu bëree bëree bëri ci ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko ni ñu ko jàppe woon. Maanaam Bougane daal jël na jàpp gi ñu ko jàppoon gépp mu wékk ko ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, di wax ni moo ko jàppalu, ba koy ñaawalaale di wax ni ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moom jooy yim doon jooy moom Bougane jooyu ko. Maanaam moom kaso bi gën a metti fa la nekkoon, te kii di Ousmane Sonko dañ ko wutaloon kaso boo xamante ne nii daanaka léeg-léeg sax soxnaam dafay ñëw di ko seet si, muy wax ju garaaw joo xam ne kii di Bougane Gueye wax na ko ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Bougane nag kenn ku ne xam na ne du may dara ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, rawatina nag mu ñëwaat ci dem gi nga xam da ko doon dem Bakel, ñu wax ko ni ko doo dem, mu wax ni nag lépp loo xamante ni wax nañ ko nekkul loo xamante ne nii dëgg la, ndax moom ni mu demee rek la nettali. Looloo waral sax dafa waxoon si nga xam ne moo di journaliste yi pour ñëw caméra ko wane ko. Bougane nag ndax ni muy politiquer mooy yoon wala du yoon, loolu nag yéen ciy wax seen xalaat. Mais man nag sama xalaat gi ma ci am mooy Bougane dafa war a changer ni nga xam ne moom lay politiquer bu bëggee yàgg ci langue politique gi wala ñu koy tëj ko fàtte ci prison yi, parce que erreur yu mel nii muy am moom bu ko yàkkut bàyyi dina mës a am boo xam ne dina ko tëdd te kon dina metti torop ci moom. Kon nag Bougane nekk na koo xamante ne nii daal moom fas yéene naa jël li nga xam ne mooy chef de opposant bi, ndax dina ko jël ci ka loxoy Amadou Ba wala du ko jël, dinañ sa xam dara. Sonko de bi mu fi nekkee dafa fexe ba faxas ki nga xam ne moo di Amadou Ba ñëw taxaw nekk li nga xam ne moo di chef de opposant, faxas ki nga xamante ne nii moo di kii di Idrissa Seck ñëw taxaw, ndax Sonko daf ko xeex. Ndax Bougane nag loolu la bëgg a xeex pour faxas ñi fi nekk ñëpp, ñu nekk ci ginnaawam wala déet, dinañ ci xam dara. L'essentiel Bougane moom boppam rek la gëm te yaakaar na ni moom mooy nekk li nga xamante ne ni mooy président Sénégal bii di ñëw, parce que jàpp na ni ñoom Ousmane Sonko jaar ba nekk ko fi la fas yéene jaar. Démb nag dégg nañ ko mu naan moom Sonko Sonko lu wut, parce que Sonko Sonko lu fa wax ci wax yu ñaaw joo xamante ne nii ñun duñ si jaar, mais ki nga xam ne moo di Bougane moom démb wax na ko, moom jaar na ci, ndax Bougane moom du may dara ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Lan moo tax du ko may dara ak ki nga xam ne moo di président muy Diomaye? Wax na ne sax Diomaye kii di Ousmane Sonko mi ngi koy wàll, parce que bi mu nekkee ci kaso bi dégg na ko muy wax loo xam ni wéeru te nekkut noonu la demee. Kenn su may wax waxi ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany la. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, di like, di partager, di leen wax fii la lépp di leeree. Kon CS Buzz.